Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Tey suñu invité wala ki ñu dalal tey dootuñu leen ko présenté. Bu ma neen Cheikh Ibrahima Thiam Urgence, ñëpp dinañ ko xam, waaye tamit ñëpp dinañ xam ni borom cangatu 10 200 bi la. Cangat gi nga xamante ni wër na àdduna, toj na àdduna, nit jóge na ba bitim réew ñëw ngir cangatoo ko cangatuk 10 200 bi. Lim ci dëxëñ nag moom xam na ko de, waaye ñi ko jëfandikoo xam nañ ko. Ñu seet si ko nag, fas yéene waxtaan ak moom ci urgence bi, ci 10 200 bi, waaye ci càngat yi nga xamante ni mi ngi koy liggéey, waaye ci actualité itam, parce que woote nañ le 29 ak le 30 mars bi nga xamante ni moom lañ ne manifestation dafay am, waaye le 30 bi nga xamante ni moom la ñu jëm ci le président Ousmane Sonko war a wuy ji ci digganteem ak Mame Mbaye Niang. Sëñ bi nag gis na ci yoo xamante ni war na koo def, war na koo leeral, waaye tamit képp koo xamante ni yaa nga cay dem, sëriñ bi tey dina la jox secret boo xamante ni mën naa ni moom moo lay jariñ. Sëriñ bi tey dinañ waxtaan ak moom ci actualité bi yaatoo yaatoo yaatu, ndax ni ngeen koy gisee nii boroom xam-xam la, waaye tamit ku dégg jamono la. Cheikh Ibrahima Thiam Urgence, dinañ waxtaan ak moom tey ci bracelet yi nga xamante ni ñu ngi koy takkal ñi nga xamante ñoom lañ jàpp. Gis nañ ku mel ni El Hadj Malick Ndiaye ja takkal nañ ko ko, mi nga xamante ni moom moo ànd ak Ousmane Sonko, takkal nañ ko ko. El Malick laa bëgg a wax, takkal nañ ko ko, waaye takkal nañ ko yu bëree bëri ñoo xamante ñi ngi Pastef. Sëñ bi na ci def ay révélation, dina ci indi ay leeral, waaye tamit avocat Ousmane Sonko bi nga xamante ni tubaab la, gagné na ay procès, ñëw na Sénégal ngir layal le président Ousmane Sonko. Sëriñ bi am na lu mu ci gis, nañ waxtaan ak moom tey. Sëriñ bi waxtaan dina gudd, dina yaatu, waaye tamit duñ fàtte laaj ko ci ki nga xamante ni moom mooy le général Fall, Moussa Fall bi génn am lu mu wax. Sëriñ bi tamit jàngat na wax ji, analyser na ko ba seggaat ko. Nañ waxtaan ak moom ci loolu. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom Cheikh Ibrahima Thiam Urgence mu nuy mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Alhamdulilah, alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Waa Allo Dakar, maa ngi leen nuyu, di leen ziare, di leen baalu àq, di leen baalu àq si weeru koor yu ñu nekk. Xam ne mooy weeru Alquran, xam ne Yàlla si la wàccee Alquran, muy weeru wu nga xam ne ñu ngi si 10 fan yi njëkk yi. Xam ne Yàlla moo ne fukki yi njëkk yi yërmande la. Kon si fukki yooyu lañ nekk. Ngeen ñëw si seet si ñu tey, ñëw war a waxtaanee lu bëree bëree bëri si réew mi. Ñaaxante ak mbokk jullit yi ñu nekk Sénégal, yi nekk bitim réew, ak ñi nga xam ne ñu ngi fii si Sénégal. Loolu moo tax tey ngeen seet si moom, di leen ziare. Xam ne Yàlla moo wax si Alxuraan ne suutu Baqara.
Ndeysaan.
Yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaquun. Koor la gi nga xam ne Yàlla moo ko wàccee si jullit yi. Laa tey jullit yi Yàlla wàcce woon na si ñeneen ñi jiitu woon jullit yi, Yàlla wàcce woon na si ñoom koor. Comme ni ko Yàlla waxee si Alxuraan, mais koor gi jëriñu dara lu dul laallakum tattaquuna, mooy ragal Yàlla.
Ndeysaan.
Kon loolu rek moo tax koor am. Ñu ngi nuyu Sénégal yëpp, mboolem ñi sëriñ yi ñu ngi lay nuyu, kilifa diine yëpp, di nuyu waa àdduna bi yëpp, di nuyu waa internet yi. Ñu nekk si TikTok bi, ñu nekk si mboolem àdduna bi ñuy seetaan, ñu ngi lay nuyu di leen ziare. Di nuyu waa Europe ak waa Amérique, fépp waaye doo waaye nekk rek ñu lay nuyu di la ziare, di la wax waa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ bi, kontaan la ñuy am rek ngir jàkkaarloog yow, ndax yàgg nañ koo bëgg, yàgg nañ koo sàkku, waaye tam mel ni rek tey la jàppandi. Kenn du ñëw ci yow di waxtaan te laaju la seet ak ñaan Yàlla, ndax ñi ngi lay topp te dégg nañ sa benn waxtaan ngay wax seetkat ak ñaankat. Lan mooy seetkat ak ñaankat, sëñ bi?
Alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Sëriñ bi, fi nga ñëw ak man, loolu mooy njëlbeenu ñaan Yàlla. Mooy seet.
Ndeysaan.
Doomu aadama mënoo koo ñaanal te seetoo ko, seetaloo ko, mënta nekk. Seet nag, damay faral di wax ne da ngay seet loo gisut. Loo gis doo ko seet. Ñaan mooy ko amut, ko am du ñaan, ko amul mooy ñaan.
Dëgg la.
Kan mooy seet? Mooy sëriñ mooy seet. Kan lay seetal? Mooy ki ñëw si moom bëgg a xam ay mbiram. Li jiitu si yow mooy nga seetal ko. Xam fan nga koy jaar, parce que doomu aadama bu nekk Yàlla dafa am lu mu ko tënkee. Doomu aadama bu nekk dafa am nu ko Yàlla bindee si wàllum biddiwam. Foog nga xool nit ki, xam ko. Soo ko xoolee dëgg-dëgg nga mën ko dimbale. Soo ko seetalut mënoo ko ñaanal. Même soo demee si hôpital yi, nit ki wéradi, soo ñëwee jàkkaloog médecin bi, mu jàkkaloog yow. Li muy njëkk a def mooy da lay diagnostiqué, xool la. Xool sa feebar, xam fan la nekk, mu defal la ay analyse.
Am na yoo xam ne hôpital bi moo koy def, am na yoo xam ne la koy yebal ci yenn kii nga def ko, soo ñëwee ñu génnee résultat yi mën laa mën a dimbale. Sëriñ nag fekk mënagu laa xoolal, dafa la échographie, dafa la analyse, fekk sëriñ tollul foofu ci maxaama, du la mën a dimbale.
Mar day taal.
Ñun nag képp ku ñëw si ñun, li ñu ooyee échographie si français dañ la ko defal. Dañ la defal ay analyse ba xam yow yaay kam, xam sa biddiw, xam sa tomb fu mu taxaw, ñu mën laa dimbale.
Macha Allah.
Loolu bi ñu nekk tout tànk yi ndaw la ñuy Yàlla dimbale si wàllum seet moom amul kuñ ci yemat si Sénégal.
Allahu.
Loolu ñu ngi sant Yàlla te Sénégal lañ ko jàngee. Génnuñu réew mi, demuñ fenn. Fii lañ jàngee te ñi ñuy jàngal ñu ngi fi. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla dimbale si loolu. Kon seet moom mooy njëlbeenu sëriñ. Sëriñ moom pour mu mën a dem, foog mu mën a seet. Su mënul seet moom, dëgg fa Yàlla, du mën a dimbale kenn.
Ndeysaan.
Seet nag dafa am ay façon. Am na yoo xam ne wàllum tomb la, am na yoo xam ne si wàllum ramlu la, am na yoo xam ne si wàllum istixaara la. Nit ki foog nga xool ay mbiram ba xam ko. Nga mën ko dimbale. Soo ko deful rek doo ko mën a dimbale.
Alhamdulilah.
Waaw, mooy seet.
Macha Allah.
Ñaan nag mooy da ngay ñaan loo amut. Kan la ñuy ñaan? Mooy Yàlla. Yàlla nag kan moo koy ñaan? Mooy wattaqullaha wa yuallimukumullah. Kii ragal Yàlla ba Yàlla xamal ko. Soo jaxasoo ak moom rek, su la ñaanee Yàlla dana nangu. Kon nag loolu mooy seet. Waaye ñaan mooy li ma la wax léegi.
Ndeysaan.
Mooy foog nga xam ne yow amoo, Yàlla moo am. Waaye nag bi ngay ñëw si kër gi, buntu kër gi dafa am caabi, buntu appartement bi dafa am caabeem, néeg yi yëpp ku nekk dafa am caabeem. Ñaan dafa am lu nekk ak lu koy tijji. Fekkee daje nga ku xam caabi yi tijji bunt yooyu. Soo ñëwee si moom rek su la dimbalee nga ubbeeku.
Macha Allah. Sëñ bi, fi may jàll mooy man damay dox te dama sopp ñi ma xam, xam nañ loolu. Fu ne dem naa fa nag, waaye dama ñëw ci sa cabinet bi gis ci lu bees loo xamante ni daan naa dégg càngatu 10 200 bi, waaye bi ma ñëwee fii laa am confirmation que ni càngat bi lu am dëgg la. Ndekete ma gis ci nga am yoo teg ci biir cabinet bi, am yoo teg ci kaw ne ku koy sangoo da ngay jàkkaarloog seetu bi, am yoo teg ci suuf ne pour toj liggéey la, am xaatim woo teg ne kuy sangu mën ngaa jàkkaarloog mu ne. Mu mel ni dama faa gis lu bees lu ma mësta gis nag. Sëñ bi, loolu laa bëgg nga leeral ko ndax nit ñee ngi jóge fu ne di ñëw di sangatoo cangat googu.
Alhamdulilah, ku baax ki, maa ngi lay ziar bu baax. Bërëb bi daanaka képp ku fa dugg, am nga tawféex.
Alhamdulilah.
Tawféex nag yombul. Parce que Yàlla 114 suurat, 60 isib yi Yàlla wàccee muy Alquraanu Karim. Benn baat la Yàlla wax si Alquran: wa ma tawfiqi illa billah. Benn yoon la ñëw si Alquran, benn yoon.
Dëgg la.
Parce que dafa jafe. Képp ku Yàlla dimbalee ba nga mën a waaxu ba ñëw fii, ba dugg, ba ma wax la li ngay jëfandikoo, ba nga jëfandikoo ko ba pare. Incha Allahu rabbi, mbooleem lu nekkoon sa yaram muy wàllum tëju, ci wàllum liggéey, ci wàllum lu mën a dox. Soo sangootee cangat yi, soo demee foofu da nga gis cangat yi. Ñi nekk si suuf, mboolem jafe-jafe yi nekk si yaram bi ak li nga bëgg a dindi, soo ko sangoo moom taqale ko ak moom.
Cangat yi ne ci suuf.
Yi nekk si suuf mooy ñett yooyu rangale si suuf. Yi nekk ci kaw nag, képp ku xam ne yaa ngi yóotu dara muy yéex a muy nga yéex si jot, ñi lay dig doo si jot. Wala ngay bugg liggéey di déposé, yaakaar gi tas, nga jàkkaarloo seetu bi, ñett yooyu rangale ci kaw nga sangoo ko. Incha Allahu rabbi, tawfiq dana ñëw si yow.
Ndeysaan.
Ak koo mën a doon nag. Cangat gi nag ki ma ko jox dam ne bu si yokk bu si wàññi.
Parce que moo waral 10 200.
Moo waral 10 200. Nit ñëw na fi démb bi mu sangoo ba pare. Ne ma nan la cangat gi demee, ma ne ko 10 200, mu ne ma dama lay jox 10 000. Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Te kooku boo xoolee da doon nekkul sax kilifa, kuy góorgóorlu rek, góorgóorlu la, ab góorgóorlu la. Parce que cangat gi, boo nekkee président sax ak koo mën a doon, soo ñëwee 10 200 ngay sangotoo ak koo mën a doon. Mooy cangat gi cangatu buur la. Cangatu ku néew doole la. Cangatu góor la, cangatu jigéen la, cangatu xale la.
Cangat gu jàppandal la daal.
Gu jàppandal la. Maanaam 10 200 yi du yokku du wàññeeku. Macky Sall sax su ñëwoon fii 10 200 lay sangoo. Ak ku mën a doon. Yow mii marché ambulant te sa mbir yi gën a di dëgër, soo duggee fii, soo génnee 10 200 ngay joxe ak koo mën a doon. Dañ lay da am loo xam ne mooy soo ko doon may ay millions, dafa am loo xam ne mooy can gi. Can gi mooy soo ko joxee rek soxna si da lay lew. Kon kii canan mooy 10 200. Ak koo mën a dox. Muy jigéen, muy góor, muy ndaw, muy mag, koo mën a doon, soo ñëwee ba dugg fii, ñun luñ mën rek dañ lay wan, doo duggee dañ lay wan noo koy sangoo. Ñu duñ sang kenn. Parce que jamono dafa yàqu. Te da ngay gis ku ne dafay jël engagement di sang ay jigéen, di sang ay góor. Ñun sanguñ jigéen, sanguñ góor. Ku dugg yaay sangal sa bopp. Dama lay wax nooy sangoo, wan la nu ñuy sangoo, nga dugg sangu, sangu génn. Soo duggee si biir ak koo mën a doon, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, Soo ñëwee yow yaay dugal sa bopp ma war la dooy sangoo nga sangu génn. Ñun duñ sang kenn.
Dëgg la.
Na leer.
Waaw.
Cangat gii daal fii ruq bii daal képp ku fi dugg. Incha allahu rabbi lépp
Xaatim yi mu jàkkaar lool ak seetu yeeg.
Waaw, benn xaatim bi mu jàkkaarloo ci xarf bi boobu mooy xaatimu tabat yada tabat yada abi lahab bi moo tab wa tabba ba mu jeex.
Waaw.
Mooy xaatim boobu ngay gis. Képp ku xam ne jafe-jafe nga sa yaram, waxuma la sax nga dugg sangu, loo neexee duggal rek nga jàkkaarloo xaatim daf yaramu neen. Mbooleem liggéey yi nekkoon ci yaram day toj.
Allahu akbar.
Mbooleem liggéey yi nekkoon ci yaram yëpp, incha allahu rabbi da ngay tàqali ko moom. Mooy xaatim bi nga njëkk a jàngoo. Beneen xaatim bi nekk nii nga xam ne soo taxawee seetu moom ngay jàkkaarloo.
Waaw.
Boobu képp ku bugg a nekk si mbir di ko xacc muy yéex a ñëw.
Waaw.
Soo jàkkaarloo seetu bi moom wan la gannaaw nga sangoo ko, incha allahu rabbi lépp loolu yóotu dina ñëw incha allahu rabbi.
La ila lii moo waral ñu naan ko urgence, ndax mooy faj aajo yi ci mu ni mu gën a gaawee. Aajo boo yaakaaroon ni boo dem fu ne yaakaar ni kenn mënu ci dara, boo ñëwee ci moom rek xam ni borom urgence mii ñu naan ko urgence mat na tur bi waaye mat na li mu doon. Dañoo ñëw nag sëñ bi fekk nga teg ay colis yuy dem. Dama daan faral su ma ñëwee damay waxtaan ci cat rab lu ne ma waxtaan ci, waaye tey dama ñëw fekk nga am colis yoo xam ne teg nga ko pour mu dem. Dama bëgg nga yëkkatil ma ci benn bu ne rek wax ma ngir lu muy liggéey.
Waaw, si nga yii nii nga ñi ngay gis nii.
Waaw.
Parce que ñun suñu lépp dañ koy préparé. Parce que tey doomu aadama yi da ngay gis ko xam ne da ngay jokkoo ak moom léegi mu nekk bitim réew.
Waaw.
Mu ne la am naa kuy ñëw suba, am naa GP bi ñëw suba, wala am naa sama mag bu ñëwoon foofu war a del si. Liggéey yi dañ koy liggéey teg mboolem lu jëtu si wàllum cat ñi nga xam ne mooy li ñu liggéey si biir. Yi nga xam ne tey nit ngay ñëw tey am soxlaam, suñ jàkkoog yow incha allahu rabbi sa garab du taxaw.
Waaw.
Suñ garab ñun bëgguñ bokkuñ ci sëriñ si nga xam ne da ngay jëflante nit ki mu toog lu mat weer du jot garabam, déedéet, bëgguñ loolu. Lii may gis yi ngay gis nii yëpp.
Waaw.
Ay garab yoo xam ne yuñ préparé, yuñ paqueté ba pare xam ne dafa war a dem yëpp. Yëpp suñ paree dañ koy paqueté, bind seen numéro téléphone, bind seen lépp.
Mu dem.
Yëpp bala boo fi ñëwoon suba si heure bi doo fekk benn, yëpp GP dañ koy yóbbu. Bu nekk GP bi ñu war a dem, ñi jëm États-Unis, ñi jëm Amérique, ñi jëm fu nekk daal, Italie fépp. Préparé nañ ko ba pare. Moo tax yi nga fekk nii yëpp ay garab yu war a dem la. Fekkee yii la.
Waaw.
Mooy foofu nga duggoon léegi.
Waaw.
Mooy ci 10 200 bi. Képp ku xam ne ñëw nga ba pare ba sangu ba pare, yii laa lay jox, fekkee da nga koy yóbbaale.
Mooy traitement bi.
Mooy traitement bi. Moom nga yóbbaale. Soo sangoo foofu pare dama lay jox yoo xam ne da nga koy yóbbaale mbooleem lu xam ne nekk na si yaram bi.
Waaw.
Parce que dafa am ñu xam ne seen yaram fekkee xool nañ sa yaram xam ne yaram bi dafa am lu fa nekk. Incha allah rabbi sooy dem dañ lay jox yii ngay gis yëpp ay garab jàmbur yu war a jël si suba la incha allahu rabbi.
Incha allah.
Parce que léeg-léeg nit day ñëw ba pare sangatoo ba pare bëgg mbir. Lu yooyu nag lañ préparé nii. Incha allah rabbi képp ku ñëw soo sangoo ba pare dañ lay jox sa bitel nga yóbbaale ko.
Waaye Sëñ bi laataa ñuy ñëw dañoo def benn gëstu rek gu yaatu ci yow, waaye gannaaw ba 10 200 bi, gannaaw njariñ lu bari bi, dafa am loo xamante ni ci ngóora lay dox.
mooy nga gis nii.
Ñu ni ñu yor nga ci loo xamante ni lu yéem jamono la. Ci jamono ji nga ñu toll yor nga ci wel benn kàddu, benn ngóora boo xamante ni yaa ngi ko ciy liggéey, ñu bëri am nañ ci satisfaction bañ ñëwee jàkkaarloog yow.
Waaw, xam nga wàllum ngóoro daanaka léegi daanaka dafa jaxase dëkk bi.
Waaw.
Lii ngay gis nii. Camp la. Camp bi nag kii ñaari naan la. Soo ko naanee incha allahu ak foo mën a nekk si àdduna bi.
Waaw.
Fekkoon da nga doon xuloog soxna si. Incha allahu bi jeex na.
Alhamdulilah.
Mooy li nga gis nii.
Waaw.
Cangatu mooy li gën a gaaw si wàllum kàttan. Kii képp ku xam ne yaa ngi xuloog soxna.
Waaw.
Di am problème kàttan. Soo ko jëlee tàggoog mag moom. Mooy lii nga gis nii. Mooy garabu kàttan bi ngay gis nii.
Waaw.
Am nañ si beneen façon boo xam ne nag.
Waaw.
Moom traitement bi lay àndal. Mooy li ngay gis nii mu tuuti nii. Lii nga gis mu tuuti nii.
Waaw.
Kii moom yaakaar naa ñi ma yàgg a gis donte su ma génn bëriwul.
Waaw.
Yàgg nañ xam nañ lii li nga gis mu tuuti nii moom la.
Tuuti bëri solo.
Moo nekk nii moom lay ooyee tuuti sa saf.
Laa ilaaha illallaah.
Képp ku koy jël.
Waaw.
Ku xam ne pot bii. Yàgg maa seetaan da nga xam ne li may wax nii lu wér la.
Waaw.
Kii képp ku ko jël ci wàllum néew kàttan. Da nga tàqali ko moom. Te mu la fekkee nga am hémorroïde. Da ngay tàqali ko moom, moo xam interne moo xam externe, moo xam bu nëbb bi la. Moo xam bu làqu bi la, moo xam bu feeñ bi la. Soo ko jëlee da ngay tàqali ko moom.
Te pot bi potuk cosaan la.
Pot bi potu cosaan la, pot bi yàgg naa moom trop trop. Li néew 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 def na 7 at si man. Mboolem émission yi ma xam ne génn naa ko te bëriwul.
Waaw.
Da nga gis ma téye ko. Kii laa koy nattee, xooliti gerte laa koy nattee, mooy lii. Su ma xamee sa at ñaata la.
Waaw.
Naa xam ban traitement la lay defal ak foo mën a nekk sa àdduna bi. Soo ko jëlee incha allahu rabbi, su fekkoon ci yow nga am ballonnement day dëñ. Yaa xam fekkee jigéen nga am fibrome day dëñ. Moo xam góor la nga am hémorroïde interne externe da ngay tàqale ko moom. Néew kattan. Soo ko jëlee da ngay tàqale ko moom.
Mooy garab bi ngay gis nii.
La ilaha.
Moo tax képp ku ma ko jox danaa la bala nga koy naan woo ma. Bu ko kenn naan fekk yaa ngi xiif. Képp ko naan fekk yaa ngi xiif do ko waxati. Waaw. Te kenn du si naan ñaar, benn rek loo mën a toll. Nit am naa, nit ñëw na fii ma jox ko si benn.
Waaw.
Mu dem xeeb ko naan si ñaar, waaye keroog jour boobu daf guddi gi yëpp dafa maa woo. Mooy garab bi ngay gis nii.
Mar deytaal.
Ñu mu tuutee noonu la garaawee. Képp ko jël da nga ma owaat. Ak koo mën a doon. Foo ma nekk si àdduna bi. Fekkee GP bi yegg na ba nga naan ko, soo ko naanee rek ma owaat. Incha allahu rabbi.
Incha allah.
Mooy garab bi nga gis.
Waaye am na loo xamante ni ku ko jël woowaat la, muy garabu nopp gi nga xamante ni yaa ngi koy liggéey. Xam naa nag jigéen ñi nga xamante ni jot nañoo jëflante ak yow xam nañ li may wax. Nopp goo xamante ni jooni jooni la moo gën a gaaw ci noob yi.
Waaw, nopp moom mën naa wax ne bi ñu nekk tout tànk nekk ay xale yu ndaw nekk si daara ja lañ ko doon fooyee. Parce que man yàgg naa wax ne ñun doomu daara lañ.
Ndeysaan.
Alxuraan lañ xam, moom lañ jàng, moom lañ gëstu. Te Yàlla lépp lu muy jox doomu aadama si Alxuraan la ko joxee. Mboolem loo gis àdduna bi, Yàlla si Alxuraan la ko dëxëñ. Bi ñuy nopp boobu ñu nekk xale yu ndaw.
Ndeysaan.
Xale yu tuuti. Ni jamono dem na, waa konoon danaa wax li may liggéeyee nopp. Mais képp ku xam ne am na soxla ci wàllum nopp.
Waaw.
Moo xam jigéen nga. Moo xam da ngaa nekk kilifa gu xam ne da ngaa bëgg mu jox la bopp.
Waaw.
Moo xam da ngaa nekk kilifa gu xam ne da ngaa bëgg mu jox la bopp. Moo xam da ngaa nekk si place bëgguñu ki ngay nekkal kilifa gi jox la bopp ak koo mën a doon. Moo xam sa soxna daf laa woon gannaaw. Moo xam sa jabar da laa woon gannaaw ak ku mën a doo, soo tàqale soo jokkoo ak ñun, incha allahu rabbi loolu jeex na ci wàllu nopp.
Alhamdulilah.
Yàlla ngi si may résultat yu bëree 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 bëri.
Ndeysaan.
Xaw ma sax duñ toll. Incha allahu rabbi.
Incha allah.
Képp ku jokkoo ak ñun ci wàllu nopp, sa aajo faju na. Ak koo mën a doon nag.
Macha
Moo xam nit ku weex la, moo xam nit ku ñuul la, ku mën a doon na doog doomu aadama rek. Incha allahu rabbi soxla boobu faju na.
Waaye sëñ bi, ay at ci ginnaaw, ay at sax laay wax ci ginnaaw, da nga génnoon nga am loo waxoon. Nga ni Macky Sall bu mu yóotu troisième mandat ndax baaxul ci moom, baaxul ci réew mi. Nga ni gis nga ni am na kenn koo xam ne xale yi dinañ ko jox bopp, boobu xale yi joxaguñ ko bopp. Ñu laaj la kan, nga ni Ousmane Sonko, te boobu ñu bëri xamaguñ sax Ousmane Sonko. Sëñ bi, lan moo taxoon nga waxoon loolu?
Waaye wax jooju maa ngi ko waxoon le 12 janvier 2021. Le 12 janvier 2021, janvier, février, mars, mbir mi xewoon ci diggante moo Adji Sarr soo ko xew laa ko waxoon. Li tax ma wax la ko mooy sëriñ fekk Yàlla mënu laa may ngay seet di gis nekk goo sëriñ. Le 12 janvier 2021 laa waxoon ne Macky Sall fal nañ ko ba pare, bu mu xëccu troisième mandat.
Waaw.
Si émission boobu laa waxoon ne Alpha Condé mii nga gis nii.
Waaw.
Mu ngi forcé pour nekk président, mais su nekkee président du fa toog. Ñu teg ci tuuti ñu coup d'état ko. Boo xoolee, boo demee Guinée tey, Alpha Condé jógee na fa.
Waaw.
Te loolu laa doon bañ nag pour mu kaw boobu laa doon bañ mu am, kaw bi am Guinée laa doon bañ mu am Sénégal.
Dëgg la.
Waa ji laaj ma ne lu tax, ma ne la su forcé dana métti lool ci Sénégal. Te gis nañ li ko commencé xew léegi.
Waaw.
Te loolu def na 2 at ci gannaaw. Ñi laaj ma ne kan nga yaakaar ne Sénégal am na yaakaar ci moom, ma ne la ah, am na kuñ gis ku ñu ooyee Ousmane Sonko. Xale yi jox nañ ko bopp.
Waaw.
Te boobu def na 2 at ci gannaaw. Le 12 janvier 2021 laa waxoon wax ji. Ku xool léegi nag, xool ni jamono doxee, da nga xam ne Ousmane Sonko nit ñi jox nañ ko bopp. Ma teg si ne Ousmane Sonko fekkee liñ koy tuumaal ne dafay xeex këri diine yi.
Waaw.
Du jot Sénégal. Fekkee li ñu koy tuumaal du dëgg, Sénégal kenn ba ta fexe ba du nekk si loxoom. Lii laa waxoon 2012, le 12 janvier 2021.
Waaw.
Laa waxoon wax ji. Wax jooju nag, ñëpp gis nañ ko ci àdduna bi.
Waaye sëñ bi, wax jooju bi nga ko waxee, sénégalais yi xam nañ ni say wax du laal suuf. Heure boo àddoo mbir moo tax nga wax. Waaye tamit dañoo soxla nga waxaat nag, ndax le 30 bi ñu jëm di suba dañoo Ousmane Sonko dafa war a wuy ji. Waaye tey di le 29 bi sax wala le 29 bi manifestation dafa war a am. Waaye Yewwi woote ko manifestation bu mag, ñu war a génn def marche pacifique. Gis nga ni jàmm mën naa am ci marche boobu noonu, wala sax le 30 bi nga xam ne le président Ousmane Sonko mi ngi ko war a wuy ji, te gis nañ ba bi muy wuy ji yëpp du demee ni mu ko neexee, wala bu demee du ñibbisee ni mu ko neexee, sëñ bi.
Waaw, li may wax foofu rek mooy ndax waxoon naa la 12 janvier 2021 wax si li nga ma laajoon ma wax si. Li may waxaat mooy kujjee politique yi sonal nañ Sénégalais yi. Moo xam si pouvoir bi la, moo xam si opposition bi la. Li may wax mooy nañ jaar fi ñu war a jaar, ñu may leen ndigal ñu def seen marche ni ñu ko bëggee.
Mais buñ jaaree foofu sax duñu am autorisation, amuñ sax autorisation.
Suñ leen aayee nag.
Waaw.
Ba pàccaxoo am. Coow dana am Sénégal. Coow lu méttee métti da nga ko gis, incha allahu rabbi.
Maar day taali.
Te li may wax nii na ma bëgg Sénégalais yëpp bàyyi si xel.
Waaw.
Réew mi fu mu toll nii, dafa nekk ci dernier virage bu méttee métti lañ nekk. Virage boobu nag, képp ko jafanduwut ak koo mën a do, sa bakkan mu ngi si xotti gerte. Képp koo mën a doon nag, na nga moytu. Mooy diggante le 29, le 30 ba le 3.
Waaw.
Képp ko amul taxin, amoo kaaraange, yaa ngi si erreur ak koo mën a doon. Moo xam si kujje gi nga, moo xam si nguur gi nga, ak koo mën a doon. Muy man ñi ñuy toog, képp ko amul kaaraange yaa ngi si erreur, parce que fi jamono toll moo Ñoo gën a garaaw.
Waaye ñi ci seen yoon nekkul nag?
Tey soo demoon ci marché yi, ñi fi faatu ñëpp seen yoon nekku ci. Moo tax képp kuy dox jamono ji ñu toll nii, dafa war ci yow, dafa war ci yow, war la, waajib la ci yow nga ut kaaraange ak koo mën a doo utal ko say njaboot fi Sénégal toll.
Gis nga lu yéeme luy ñëw.
Njaboot gu nekk ak parent bu nekk na utal ay njabootam kaaraange. Laa loolu laa wax. Man de si laa nekk, samay njaboot yëpp utal naa la kaaraange, préparé naa toog di xaar.
Waaw.
Parce que Sénégal dafa nekk ci kaw bu rëy. Li may wax nii, waxoon naa ko 2021. Wax jii may wax nii.
Waaw.
Confirmation bi 2021 laa ko waxoon. Nañ moytu. Ku jégi.
Waaw.
Ñu ngi bëgg a marche, nañ leen bàyyi ñu def seen marche, suñ paree ñibbi seen kër yi. Ñoom tamit buñ yàq réew mi. Parce que marche yi dafa am ñoo xam ne dañ ciy raaxaale di yàq place jàmbur yi. Loolu amul benn, kenn du ko nangu. Te état bi tamit dañ ko fi teg pour mu kaara am kaaraange si kaaraange aar ñëpp.
Waaw.
Kon nañ leen jox lu ñu leen war a jox, ñu marche seen marche ñibbi. Barke démb def nañ seen marche fële sa akapes.
Waaw.
Dem ñibbi, coow amut. Lu tax mën leen jox seen kayit ñu dem marche, après dem ñibbi?
Waaw.
Ñoom tamit ñu xam ne li ñuy wax na nekk njëriñu Sénégal yi kese. Su amee benn war Sénégal, Yàlla du leen ko jox. Ku jëgi li ñuy wax nii, fekkee am na benn war, wallahi azim, innahu alimun bi zati suduri, li nekk si xol yi Yàlla xam na lépp.
Waaw.
Suñu amee benn war bi ñuy war doomu aadama yi, Yàlla du leen jox nguur gi. Ñi fi nekk tamit dañ xam ne nguur su jeexee Yàlla jeexal na ko.
Jeex na.
Yàlla moo koy joxe te ku mu ko jeex jox na la ko.
La ilaha.
Man lii laa xam.
Waaye gis nañ ni ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci opposition bi, arrestation yi dafa bëri seen côté trop trop trop, surtout ñu jege Ousmane Sonko. Léegi dem nañ ba bracelet lañ lay takkal, di la topp, di la manipuler, di xam fi ngay dem ak fi ngay toog ak di la mën a manipuler à distance, sëñ bi.
Waaw, xam nga loolu si wàllu droit, man droit jànguma ko. Man ñaankat la, sëriñ la.
Waaw.
Xëy na mën naa am droit moo tax sax ñuy def loolu. Pour yombal nit ki loolu, man xaw ma si loolu lu bëri. Mais li ma xam daal mooy kaso yi moom feesagut. Danañ jàpp lu bëree bëri bëri bëri.
Déet waay.
Dégg naa 470, dina 500 nangam, dana ëpp, dana yëg, dana jëgg ay junne.
Ci marché yeeg.
Maa la wax loolu, sëriñ bi, loolu kay dama la ko wax léegi, takkal bind.
La.
Liñ jàpp gum ñu ne 400 la, ñu naan 500 la, dana ëpp loolu laa la wax.
Arrestation yi.
Dana ëpp loolu. Fi Sénégal jëm. Suñ tegul seen tànk dana ko ëpp.
Maara day taal.
Loolu laa la, fi Sénégal toll la. Fi Sénégal toll la.
Sëñ bi, loo ñuy may loo xamante ni xale yi ñi nga xam, parce que arrestation yi passé bëri na ci ñoo xamante ni seen yoon nekku ci, sëñ bi, dañoo génnoon doon jàngi wala ñu wàcc, ñu boole leen jàppale leen yóbbu. Lan ngay may ci kaaraange loo xamante ni wala loo xamante ni Sénégal war nañ ko mën a def pour aaru?
Xam nga sëriñ bi, tëju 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 mooy nga génn dox sa soxla, bokkoo si marché, bokkoo si dara, ñu jàppale dugal si kaso bi. Loolu mooy tëju dëgg-dëgg, mooy tëju. Xëy di liggéey yi, daje gaay yi ñiy marché, yow marché de, nga dox rek ñu jàppale dugal si kaso, loolu mooy tëju dëgg. Kooku mooy ku tëju dëgg.
Mooy umu de.
Mooy ngay dox bal perdu romb la dal la nga faatu, loolu mooy tëju dëgg. Ku Yàlla na la dimbale.
Waaw.
Jour bi li ko defee le 9, le 29. Jàpp le 3.
Waaw.
Képp ku mën a dem si sootu Baqara.
Waaw.
Wala li may wax ni nga bind ko.
Waaw.
Salaamun qawlan min rabbi rahim. Na nga ko jàng 70 fois. Mooy adad kun. Keef 20 la, nuun 50 la, soo ko boolee muy kun. Képp ko jàng 70 fois nga génn, mën ngaa dox sa soxla ba duggaat sa kër te Yàlla dana la may jàmm.
Alhamdulilah.
Muy salaamun qawlan min rabbi rahim. Ne ku nekk jàng ko. Mu ngi nekk si sa page 57 ba 58. Képp ku dem si Alxuraan da nga ko fa gis si sootu Yaasin.
Waaw.
Page 57 ba 58. Mooy aaya bu nekkee commencé 57 ba 58. Muy salaamun qawlan min rabbi rahim. Képp ko jàng 70 fois, mën ngaa génn dox say yitte. Duggaat ci kër gi si jàmm, incha Allahu rabbi.
Sëñ bi, fi may daanelee mooy avocat Ousmane Sonko bi nga xamante ni tubaab bu xonq curu la, fu mu dem toj fa. Procès bi mu yëkkati gañe ko, ñëw na nag nee na day layal Ousmane Sonko. Sëñ bi, loolu loo ciy wax?
Waaye procès bi nag dafa doy waar, bii dafa xaw a sew lool.
Waaw.
Procès bii.
Waaw.
Na si ñëpp teey. Waaw, li si lamb moo bëri.
Déet waay.
Waaw, projet bii liñ ci Ousmane Sonko li ñu koy toppee ak lim doon du loolu.
Nga ni?
Déedéet, jeexagul de. Képp ku ne lii day jeex suba, xamoo li ngay wax.
Laay de.
Danañ demaat. Jeexagul. Procès bi jeexagul.
Ousmane Sonko ba
Procès fii ba 2024 ci procès la ñu nekk. Fii ba 2024 ci projet la ñu nekk. Lii man maa leen ko wax.
Mais loolu du tere Ousmane Sonko mu nekk candidat.
Ah. Lu garaaw yi ñëw nag. Bés dana ñëw, danaa leen leeral lépp incha allahu rabbi. Mais daal li ma leen mën a xamal mooy.
Mooy?
Fii ba 2024 ci projet la ñu nekk. Yow seetloo ne 2019 ba léegi ci campagne lañ nekk.
Waaw.
2019 bi Macky Sall gagnaatee deuxième mandat ba léegi.
Waaw.
Ci campagne lañ nekk.
Nemmeeku tuur yeeg.
Nemmeeku tuur yeeg.
Méga yeeg.
Méga meeting yeeg.
Waaw.
Lépp ci meeting lañ nekk. Sénégal nag dañu war a taxaw pour dimbale askan bi, sonn nañ.
Waaw.
Foofu lañ toll. Ñun de lépp luñ mën te Sénégal am jàmm. Saa buñ tëjoo suñu néeg, ñu ngi téye suñu kurus di ñaan Yàlla.
Ndeysaan.
Pour Sénégal am jàmm.
Ndeysaan.
Lépp luñ xam pour Sénégal am jàmm, ñu ngi ciy dox. Ñu ngi ciy def. Dañuy xëy rek génn def sarax boo xam ne kenn laajuñu ko, ñu defal ko Sénégal pour jàmm am. Parce que li jaar ci ay bakkan ñu wadd, bëggatuñ mu am incha allahu rabbi.
Incha allah.
Te nag nan la mën a amee mooy kilifa yi foog ñu ñaan. Foog sëriñ si ñaan. Sénégal am jàmm. Mais daal li ma lay wax mooy.
Mooy?
Nañ képp ku doomu aadama biy xëy di génn, na nga def kaaraange sa yaram. Moo xam nga jàng ko, moo xam nga sangoo ko, moo xam lu mën a doon, mais képp ku ko defut yaa ngi ci danger.
Sëñ bi, lan ngay tàggatoowee?
Li ñuy tàggatoo mooy gërëm Sénégal yëpp, gërëm àdduna bi, ne Sénégal gii Yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Waaw.
Réewum jàmm kese la.
Amiin, amiin waay.
Gis naa lu xam ne nag mu ngi am Sénégal. Mooy jàpp sëriñ si di leen wax lu xam ne baaxut, loolu fu mën a jógee, kenn du ko rafetlu.
Waaw.
Sénégal gii dafa am ay kenn yu téye Sénégal.
Dëgg la.
Suñ caaxaanee ba kenn yooyu wàcc, Sénégal dana am lu garaaw lu fi am. Suñu xoolee suñu région bi yëpp mu ngi boy. Te saa bu ñu dof doloo, gars yi danañ tibb foofu xal pour taal fii.
Maar day taali.
Parce que ñun fi ñu nekk ci Sénégal, nañ jàpp ne gaz baa ngi fii di suus, pétrole baa ngi suus. Te gaz ak pétrole fi ñu nekk nag, soo jëlee fii tàkk xal rek ñëw teg rek day tàkk. Nañ moytu loolu. Ku nekk si ñun na jàpp ne Sénégal su baaxee yaa koy baaxal, su bonee yaa koy bonal. Na ñëpp jàpp Sénégal bañ a tàkk. Intérêt Sénégal yëpp ne ko nit ñi jiital. Bañ a jiital seen intérêt bopp. Ñun si loolu la ñuy dox. Ñu ngi si ñaan Yàlla, yal na Yàlla def Sénégal jàmm. Weeru koor wi ñu nekk, ñu ngi si fukki yi njëkk yi, yërmande la, yal na Yàlla wàcce yërmande si Sénégal.
Amiin, amiin, amiin.
Fukki yi si digg yi, digg bi si lañ jëmaat. Njëggal la, yal na Yàlla wàccee njëggal ci doomu aadama yëpp.
Amiin, amiin, amiin.
Fukki yi nga xam ne si la ñuy mujjee te Yàlla mu ngi fa dëxëñ guddi gu nga xam ne ñëpp moom la ñuy seet.
Laylatul
Muy xayru min alfi shahri. Mooy guddi gi nga xam ne moo gën junney weer. Foofu lañ jëm. Nañ ñaan Yàlla loolu yëpp Yàlla wàccee ko ci Sénégal. Mu nekk jàmm, nekk sutura si barke Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara bu baax a baax. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Jërë ngeen jëf, jazakumullahu xayran.
Oh, Cheikh Ibrahim Thiam urgence, nekk borom xam-xam waaye tamit nekk ñaankatu Yàlla, borom kurus. Tey nag kontaan nañ ci waxtaan bi ndax borom càngatuk 10 200 bi dañ ko daan dégg rek. Ah, ndax càngat bi wër na àdduna, wër na Sénégal, wër na àdduna, ñëpp xam nañ ko, ñëpp a ngi koy sangu si fii nga xamante ni fa la nekk léegi. Boo ñëwee rek ci dibiteri Chrome ak Fay bi, di nga jàkkaarloog tableau yi, di nga xam ni fii la sama waa ji dëkk, waaye fii la borom urgence dëkk. Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.